Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Bu ñu nee bac wala BFEM, xel yépp danañu dem ci Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku dégg lii rek xam ne cabinet Tawfekh ñëwaat na ak i xéewalam. Da ngay def bac wala BFEM, kaay fii ma wax la, ndax xam nga cabinet Tawfekh liggéey bi ñu ciy def te suñu borom di ci def barke. Cabinet Tawfekh ubbi waat na ay buntam, yéen ñiy def examen. Waaw, waaye nag bul fàtte ne dañuy soxla sa numéro table ak sa numéro jury bi nga xamante ni bii moom ngay defee bile examen. Examen moo lay may bii diplôme pour nga mën a am sa bëgg-bëgg jàllaat ci yeneen classe. Cabinet Tawfekh di ci liggéey liggéey bu am solo, sun borom di ci may ndam saa su ne. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def bac wala BFEM, bëgg ku leen ci ñaanal, jokkoo leen ak Serigne Malick Sall ci numéro yi: 77 252 75 53 wala 78 330 24 43, mbaa ngeen woote ci 33 888 80 22. Serigne Malick Sall ubbi na li si di leen xaar, lim bu néew la soxla. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Malick Sall ànd ko ak groupe cabinet Tawfekh ñoo leen di ñaanal année scolaire jàmm.
Waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imoorit, ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee suma ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk téléspectateur u cabinet Tawfekh TV. Ñu ngi siyaar ñëpp, di leen dalal ci chaîne bi nga xam ne moom mooy cabinet Tawfekh TV, di kontaan si yéen tamit, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla may ñu tabaski jàmm gi ni ñu jublu, Yàlla woyefal xar yi, woyefal ndugg yi. Tey nag ñu ngi waat ci actualité Serigne Malick Sall, seet si waat ko. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ñu paree ñu entamé li nga xam ne ni moom mooy jotaay bi. Serigne Malick, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay jëm. Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Libéré Cheikh Bara Ndiaye, libéré Cheikh Bara Ndiaye, libéré Cheikh Bara Ndiaye. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay fay jim, di la nuyu, di la namm, di ziare téléspectateurs yi, di leen baalu ak di ñaan suñu borom mu boolu ñu jéggal, incha Allah, xaaji jim.
Incha Allahu rabbi. Serigne Malick, ñu ngi lay ndokkeel, di wax gars yi tamit ñu jënd cabinet Tawfekh TV seen médicaments yi, cabinet Tawfekh seen médicaments yi, ndax ñu ngi gis ay résultats bu baax a baax a baax. Waaye dinañ si jubluwaat, incha Allahu rabbi.
Dañu ñëw ak yow si dialogue bi nga xamante ni moom moo xew entre opposition bi ak gouvernement bi.
Waxal entre lenn ci opposition bi.
Lenn si opposition bi ak gouvernement bi. Waaw, dialogue bi nag gis ne na gars yi pare neen ba dañoo war a jébal mbir yi ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Ba suba moom dafa war a def discours. Si biir dialogue boobu gis ne ne kii di Khalifa Sall ak Karim Wade.
Seen bam maas nañ.
Waaw, seen bam moom maase nañ, ñoom moom instant yi ñoom carré neen.
Danañ bokk.
Léegi loolu nan nga ko jàngatee ak dialogue bi yow? Nan nga ko gisee Khalifa Sall muñ baal ak Karim Wade muñ baal ak te am kuñ baalu loolu yëpp, nan nga ko gisee?
Jërëjëf Hadji ji, maa ngi lay nuyu di kontaan naa di wax gars yi nañu abonné te activer cloche de notification bi te ñu bañ a fàtte libéré waale Cheikh Bara Ndiaye, incha Allah rabbi, buñ ko fàtte. Waaw, tabaski gi li nga xamante ni bi am na ci. Waaw, xam nga dialogue bi ak ni mu tëddee, maanaam bu ñu xoolee da ngay xam ne dialogue bi seen bopp rek moo ko taxoon a jóg. Moo tax man damaa gën a kontaan ci ñu demul ci dialogue bi. Bokk na ci président Bougane Gueye Dany, maanaam ñu bëree bëri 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 bëri, Mimi 2024, Adjaratou Mimi Touré ak président Malick Gakou ak ñi demul daal ñu bëri ba ci Ousmane Sonko ñoom. Lii da ngay xam ne gis nga politiciens yi, walaay seen bopp moo leen ñor. Politiciens yi seen bopp moo leen ñor. Fi mu nekk Abdou Karim Wade dañ ko jiiñoon 130 milliards. Léegi 130 milliards yooyu dara leeragu ci. Donte man amoon naa ci ngëm-ngëmu wala am naa ci ngëm-ngëmu politique da cee amoon, ndax politique da cee amoon mooy jël nga sum 130 milliards comme exemple, waaye demal toog Qatar, waaye boo ñëwaatee Sénégal da ngay fay xaalis bi. Loolu bu baax da ngay xam ne dëgg taxawul foofu dëgg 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 buñ koy firi. Bu dee lu jëm ci sunu wayjur Khalifa Ababacar Sall, moom it ñu jiiñ ko lu jëm ci wàllu caisse, xaw ma caisse d'avance. Maire bu ñëw ne nii laa ko doon doxalee jamono ba mu nekkee maire de Dakar, ñu jël ko taxañ ko, dugal ko ci kaso bi. Député fekk ko ci biir prison bi, mu am immunité parlementaire am, ñu ne ko waaye loolu du la tee continuer sa kaso. Mu mos kaso, ñu toog tuuti mu ñàkk, ñu dem lever immunité parlementaire am, finalement mu dem ba ñàkk député, ñu ne ko loolu du la tee dem kaso. Léegi fi mu ne nii ay réglé nañ, ñu bëgg a wax ne dañ koy bàyyi. Kon da ngay dem ba xam ne politiciens yi kon dëgg-dëgg jot na nuñ mën a def ba jëlee leen fi ci cadre voté faloog laaj réew nañ ko def, ndax boo xoolee ñoom dong ñooy bénéficié wu. Dialogue bi nekku leen premier dialogue, amoon na yeneen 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 i dialogue yi ci amoon. Kon buñ demee ba tey jii ñoom nga dégg leen ak seeni discours wala na dialogue bi pare na, waaye Karim Wade wala Abdou Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ñoom point yiñ ci bëggoon ñoom danañ dem fi mu ne Karim Wade danañ organiser élection, danañ organiser waat lu mel ni wàllu àtte, ñu ñëw fii Sénégal ñu àttewaat ko.
Ndeysaan.
Léegi buñ ko àttee nekkoon Karim Wade deful dara, dañ ko tuumaaloon. Sénégal daal ñii lañ fi dara nekkee, politique suba, politique ngoon, waaye ñoom dong ñoo ci nar a bénéficié. Moo tax nag da nga di jéem a changé tuuti nag yéen sénégalais yi, fexe leen mos ñi nga xamante ne bii du ñuy politicien. Soo ko defee rek lu bari mën naa soppeeku xaaji ji, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, tontu bi leer na. Gis nañ ni ñu ko faram fàccee, mais Serigne Malick, gis nañ ne ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi Macky Sall dem na bitim réew, sénégalais yu fa nekk di ko yuuxoo. Mu nekk loo xamante ni mën naa ne nekkul acte bu rafet.
Waaw.
Si ay nit ñoo ko wax, man damay jàlle, am na ñu ne nekkul acte bu rafet, am na ñu ne waa nii la war a demee, peut-être nangam sangam wax, parce que ñi nekk bitim réew si réew mi lañ bokk, xam nañ lu fi ne. Mais si kaw yuuxu boobu yëpp, président Macky Sall gëm na ni 2024 Benno Bokk Yaakaar dina gagné.
Maa ngi koy dégg. Maa ngi koy dégg, waaye xam lu ma la mën a wax mooy yuuxu bi rafetul. Waaye nag xaw ma on est en démocratie la ñuy wax, xaw ma ni ko mën a waxee. Waaye sunu démocratie nag bu fekkee ne dem na ba fii mënuñoo organiser manifestation, waaye dem na ba fii mënoo wax li nga xalaat. Ah, boo demee bitim réew fekk ma fa, man tam ma am suma xalaat, dama la koy wax. Li ma ci wax rek mooy Benno Bokk Yaakaar ndax dana gañe Sénégal wala du ko gañe. Pourtant nag war naa mën a ne bu fekkoon ne voilà, loolu nag du ma ko faram-fàcce tey jii, waaye man mii di wax ak yow Benno Bokk Yaakaar, man pour man dañoo yéex. Jombut président bu defee discours dina wax kan mooy seen candidat 2024. Ñii ñu ngi naan Amadou Ba war naa mën a doon candidat, ñii ñu ngi naan Aly Ngouille Ndiaye, xaw ma ñi ne Abdoulaye Daouda Diallo, ñii ne keneen, ñii ne keneen. Waaye lu mën a xew daal mooy bis bu président déclaré candidature, maanaam ne diw mooy doon candidature bu Benno Bokk Yaakaar, jàppal ne moom Benno Bokk Yaakaar APR dafay tasaaroo. Waaw, ndax bu fekkee Amadou Ba, ñu bëri ñu ngi wax ne jubóo Amadou Ba ak ñoom seen jubóo des na, borom 60 000 yi. Waaw, kon yu mel noonu dañu xam ne daal Benno Bokk Yaakaar mën naa am mu gañe, waaye jàpp ma loolu. Waaye nag kan mooy doon candidat bi, loolu lu jara seetaat la xaaj ji.
Man ko doon président Macky Sall.
Non, mënu koo doon. Ndax li tax mooy constitution Sénégal dafa am nu mu tëddee. Te sunu waajur président Macky Sall dafa wax lu am solo, mooy ba mu demee ci kilifa diine yi di wax, lan la doon wax? Mooy wane ne troisième mandat bëri na jéye yu am ci réew mi, troisième mandat moo ko andi. Nee na jéye yooyu nag nga xam ne troisième mandat moo ko andi, nee na defe naa ci sëñ Sidi Maxtaar la ko waxe woon, naan ko Mbàkke, incha Allah rabbi loolu lañ bëgg a soppan ni.
Loolu kañ la woon?
Loolu jamonoy sëñ Sidi Maxtaar la woon.
Jamono sëñ boobu mu ngi nekk président.
Waaw, boobu mu Waaw, waaye tollaguñu woon fii.
waaye tollaguñu woon fii.
Adama Faye itam di goro ci président Macky Sall, yal na Yàlla sàmm leen. Xam nga loo wax moom? Nee na président Macky Sall, ñoom ba ñuy ànd ak moom di campagne, loolu la leen campagne loo wax ne bu ngeen ma falee 2019 dootuma laaj, du ma laaj troisième candidature, du ma posé suma troisième candidature. Te gis nga kàddu dara gënu ko fort. Man de li ma gëm te jàpp ko mooy président de la République du toog naan il faut ngeen jox ma troisième mandat wala yu mel noonu. Te beneen ba tam mooy gars yi ñu ngi wax naan yokk li nga xamante ni bii mooy mandat bi, yokkal ko 2 ans.
Waaw.
Bu ko defee ñu organiser ay élection, moom du bokk. Loolu du xalaat. Élection yi na am jour bi mu war a am, su ma juumulee la 24 février la.
2024.
2024, le 3 avril. Ah, bu ko defee président Macky Sall daal def remaniement. Déedéet, dégg waa remaniement sax, astafirullah.
Ah.
Daal waaw, si remaniement yi jàmm, daal di def li nga xamante ni bii moom mooy tàggatoo. Su boobaa nag kan moo ko war a représenté, xaw ma présenté.
Remplacé.
Waaw, remplacé, voilà.
Waaw.
Ñu ne keneen la, waaye nag ngir Yàlla, président Macky Sall, te man gëm naa loolu mooy xam nga ne doo bokk ci élection yi, xam nga it ne waroo bokk. Préparer sa candidature mu ñëw, buñ ko gañee gañe bu leer na nga nangu, waaye tamit bu fekkee ne gañe na itam ñëpp dinañ nangu, loolu moom du doon problème, incha Allah rabbi.
Incha Allahu rabbi. Malick Sall moo wax loolu, sëñ Malick Sall Latmingué. Nee na président Macky Sall
du bokk.
Du bokk, du bokk tawarul bokk.
Waaw.
Jërëjëf, tontu bi leer na. Ni nga ko faram-fàccee neex na ma. Waaye sëriñ Malick, gis nañ ne Sénégal tamit télé yi fi gën a sonn Walfadjri si la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Gis nañ ne tëj nañ signalam, waaye nag buñ tëjee signalu Walfadjri, ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement bi, je pense que bëgg neen delloo, bëgg leen delloowaat seen signal. Waaye Cour suprême dafa bañ loolu noonu. Waaw, man sëriñ Malick, lu tax Cour suprême di bañ li si loolu?
Juge bi, maa ngi nuyu Moustapha Diop, démb dégg naa ko ci discours ba am solo. Juge bi xaw ma lu tax moo gàntal signalu Walfadjri, waaye lu ñu mën a xam te xam ko te xam ko mooy Walfadjri, wax dëgg Yàlla, waruñ ko woon a fayee nii concentration, waruñ ko woon a fayee nii, ndax télé la bopp dafay liggéey liggéey bu am solo ci réew mi. Waaye bu fekkee ne ñun bu ñu soxlaa Walfadjri, ñun askan bi, état ne di ngeen ko fi seetaanee, te nag jim dinaa la wax lu garaaw nag ci Walfadjri. Fatwa bi kii nu mu tuddati, Arafat bii di ñëw.
Waaw.
Ak Walfadjri lim ci daan liggéey, ñu ñëw tëj Walfadjri jour boobu ne yow doo émettre jour boobu. Loolu àq jooju ku ko mën a gàddu gàddu lu leer laa la wax. Jour Arafat ku ne di woo am soxla oote, ñi ñaan ñi ñaanal la, déwén sa nga ne waat li ma ñaanoon daaw kat sotti na. Ñu jékki-jékki ñu ne benn bic, benn bic bu 100 francs wala lu mu mën a doon moo tax lii manul tàkk jour boobu. Loolu ku ko ñemee rek mbër nga. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Te beneen ba tam mooy Walfadjri dafa am ñu fa nekk di liggéey.
Président Macky Sall wala état du Sénégal ci làmmañu président Macky Sall digg ne chaque année dina jox tant de personnes xëy. Walfadjri boobu am ci 200 et quelques personnes, ñu jékki-jékki ñi ñëpp caméraman heureusement sax ba digital bi mu ngi dox. Waaye caméraman ñëpp ñu ne leen chômage technique. Loolu nag lu garaaw la ci kiy joxe, kiy digg ne dana joxe xëy xaaj ci incha Allah.
Sëñ Malick, si loolu dafa am lu may si yokkal sax. Mooy que waaye man waruma yokk.
Mais non, wax sa xalaat.
Non, warumaa yokk.
Antoine nee na ñëpp wax seen xalaat.
Antoine moo wax loolu. Mais dama gis ne 2012, président Macky Sall ak Walfadjri yaay xarit leen woon de.
Ma ne yow, bépp vidéo bi ñuy vaare président Macky Sall, soo xoolee da nga ci gis logo yi Walfadjri. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, Walfadjri maa dégg Mamadou Makhtar Sarr di wax ne heure bu ne Sidi oo na ko da ko dawal dem Fatick nga jël président Macky Sall, dafa war a wax. Fekk booba média bi yëpp du mooyu na ko. Ñu ne ko demal jël Macky Sall, dafa war a wax pour mu mën a jàll journal 8 heures.
Ndeysaan.
Waaw, kooku wax dëgg Yàlla moom président de la République bu fekkee ne yëgul ne ñu ngi bundu xatal Walfadjri, ah kon ma wax ko ko tey nag ne ko sa doom ji ñu wax Malick Sall moo la wax ne Walfadjri ñu ngi koy bundu xatal, bundu xatal bu métti. Gis naa nag ku mën a wax lu dul dëgg. Benn jigéen, turam lay fàtte, ñu oo ko Leeral, ñu invité ko Leeral TV, mu ne waa Walfadjri mi nga xamante ne dañoo toog di taar réew. Kooku moom wax dëgg Yàlla du waxkatu dëgg.
Mais jàllale lii xew si réew mi mooy taal réew.
Non, du waxkatu dëgg, du waxkatu dëgg. Bu doon waxkatu dëgg la, mu bokk APR, doon waxkatu dëgg, dana ay la yéwén Walfadjri kat dañ kaa jaay doole fay signalam, wala ah Walfadjri kat lii mu demee nii kat dama ciy maanu, du ma ci wax. Dem ba naan Cheikh Bara sax di am neneen nu mu koy waxee ci ay duusam lañ ko jàppeek yooyu. Ndaw soosu ku mën a fen la. Jërëjëf xaaj ci laaj boobu, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, tontu bi leer na. Ndaw soosu moom xam naa ne mere na la, bana la sax.
Affaire am.
Waaw, sëñ Malick, gisaat neen ne ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Lii booy Pastef fi di wax nit ku gën a sonn ci Sénégal jamono ji, gars yi nee neen moom la.
Loolu ñëpp a ko wax. Képp koo xamante ne bii maanu na rek nangu na ni Ousmane Sonko moo gën a sonn ci réew.
Parce que xam naa ne mag kilifa jamono ji dina bëgg di génn, di dem doxee ay soxlaam. Ñu ne la doo génn, waxuma laa dara, ñu barricade sa kër. Mu nekk loo xamante ni métti na Sénégalais yu bëree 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 bëri. Ba dégg neen patriotes yi, maanaam waa Pastef yi ak ay patriotes, nee nañ dinañ dem dindi loolu dimanche. Sëñ Malick, est-ce que gisoo ni booy buñ jugaatee pour dem dindi barricade boobu noonu, li xewoon Sénégal temps yi dana fa xewaat?
Lu garaaw la te ku ne war cee def ak njaaxle. Xam nga bu fekkoon ne nekk nañ ci réew moo xam ne nii réew mu ñu soxal, réew mu waxtaan soxal la, lii dañ koy waxtaanee, danañ ci ñëw. Préfet tere na ne loolu du ko autorisé ak marché yi doon am yëpp. Te tey man bu doon man la, man dama naan leen non, bu doon man la d'abord sax mooy du ma barricade kër Ousmane Sonko. Ñaar moo mën a xew: Ousmane Sonko lii la def, ku def lii, lii mooy doon daan bi. Ñu topp ko ba yëg ne defut loolu, wala ñu wax ne defut loolu, kon dama koy bàyyi. Waaye bu fekkee dem naa ba tegal ko ci corruption des jeunesses, damay xool lu réew mi laaj. Président Macky Sall moom moo wax ne bu ñu jàppee nit, ministre de la justice, procureur, ministre de la justice lay rendre compte. Waaye bu ko rendre compte, président de la République, le ministre de la justice di rendre compte. Mu ne koo xam ne bu ñu ko jàppee dina am nu mu demee, ndax danaa nangu ci tënk rek, ndax danaa nangu ñu jàpp. Kon man bu doon man la, en tant que président de la République, dama ne Ousmane Sonko mii bàyyi leen ko, waaw, ngir ak dal mën a am, ngir dialogue bii, donte ñu bëri gëmuñu ko, waaye dialogue bii ñiy woote ne dialogue, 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 mu mën a def sax ab jeexintal. Waaye nii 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 ñu nar a dem ne dañuy dindi barricade boobu, ay homme de tenue ak ay civil, loolu lu garaaw la. Lu ci garaaw nag mooy homme de tenue yi ñoom force de l'ordre lañ wax. Waaye civil yi ñoom buñ ñëwee amuñu dara, loolu dañ koy dindi par force, ay xeer lañ mën a utiliser wala ay yet.
Mën nañ si dem te ba yàq kër jàmbur de.
Voilà, yàqal ci koo xamante ni bii mu ngi noonu.
Man bu ma président de la République laajoon wala kenn ci ñoom Antoine laajoon ma, dama naan ko li ma lay conseillé mooy bàyyi lépp mu dalandeegum na Ousmane Sonko dem julli ji. Su julli ji, waaw, mu nekk ci jàmm, ndax nag mooy maire de Ziguinchor.
Waaw.
Kon nañ ko bàyyee mu dem julli ji. Waaye yéen ñi nga xam ne nee ngeen pare ngeen pour dem gunge Ousmane Sonko, toog leen. Bu boobaa ñu sàkk ko ci ñoom ñëpp dal, Ousmane Sonko dem ak njabootam dem julli ji, askan bi ku ne toog sa kër wala ku ne toog pour rek dal mën a am. Bu fekkee nee na dañ koy gunge, walaay du garaawul, nañ ko encadré. Buñ ko encadré ba fi nga yem, sa morom continuer ba mu dugg biir Ziguinchor, ñu bañ a door ay lacrymogène. Kenn du topp boobaa cortège bi ba Ziguinchor, waaye boo amee xel mu dara da ngay mën a retourner. Jàmm moom buñ koy wootee, ñaar ñëpp ko war a dox. Bokk na ci ñi nga xamante bi ñoo nekk au pouvoir, waaye itam ñi nga xamante ne bi ñoo nekk opposition itam, ñoom ñëpp. Waaye nag jàmm dëgg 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 nag mu ngi nekk ci loxoy président de la République Hadji Jim, incha allah.
Incha allah. Serigne Malick, si interdiction marche boobu na nga maanaam marche yi ñuy tere, foofu laa bëggoon nga sukkandiku. Kon naa préfet marche yi nga xam ne du ko signé, coow li lay bañ wala dafay bañ doole président Ousmane Sonko feeñ?
Waaw, gis nga président Ousmane Sonko dooleem maanaam feeñ ak ñàkk feeñ amul ci solo. Xamul am solo mooy Yàlla suñu borom def na ko ci xolu ñu baree bare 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 bare. Kon moom Ousmane Sonko amul doole. Fàttalikul ne 2011, 2010 jàpp 2012, président Macky Sall it noonu la demee woon. Kon loolu moo ko may mu liggéey ba mën a gagné Sénégal à 2012, ndax ba fa gars yi di nekkee sax di taal ay pono ko def ay kenn yu kenn xamul, place de l'Obélisque ak yooyu, moom dugg na ci àll bi yàgg na def liggéey. Léegi nag lii boo amee ñu war a xoolaat nag kon nan la war a tëddee. Te Yàlla moom noppi na démb, tey tey dooru ñëw.
Waaw.
Kon nag yu mel nii bu amee, ñi tere marche, man dama jàpp ne tere gi mooy indi trouble à l'ordre public. Xam nga tax yow nga ñu war a marche, yow yaay préfet, nga ne lii du ma ko autoriser ndax léegi lii man ma ne danaa marche par force, nga jël say lacrymogène jóor ci biti, nga jël say homme de tenue kon jóor ci biti. Man tam ma mobilisé wu ak samay nit ñu yore suñuy xeer ak suñuy weñ ak suñuy lu ne ñëw. Léegoo léeg ñu gis oto bi ñëw ñu taal. Loolu lu ñaaw la, waaye yow boo bàyyi woon ñu dox li ñuy dox pere tasaaroo, walaay loolu du ci am. Kon man dama gis ne ñoom ñoo war a bàyyi manifestation yi ñi mu am, bu ko defee ñi encadré leen ba manifestation yi jàll ci jàmm te benn problème du am, incha allah.
Jërëjëf sëñ Malick, tontu bi foofu leer na. Dañuy duggat ki nga xam ne ni moom mooy président Bougane Gueye. Gisoon nañ mu def conférence de presse. Léegi si après bu homme de tenue yi defee conférence de presse ba pare, gis neen moom mu def conférence de presse. Léegi sëñ Malick, Khalifa Sall bàyyi nañ ko, bàyyi nañ Karim, mais président Bougane Gueye, sëriñ Malick, yow moom defe naa gëm sa bopp nga bokk.
Génneel defe naa gi.
Ah.
Xam nga man na wax dëgg Yàlla nag bokk ma maara yi nga xam ne danga naan leen barab sàng moom.
Sëriñ Malick, yow mi gëm ba gëm a gëm a gëm ba gëm sa bopp, maa gëm nga ni gëm sa bopp dina gagné réew mi 2024. Ak conférence de presse président Bougane Gueye bi, lan nga ñu si mën a leeralal lu si leer?
Jërëjëf Alxaaji Jim, man passé naa ci gëm sa bopp ndax dana gëm jël Sénégal wala déet, man passé.
Parce que yéen damaa gis ne waa gëm sa bopp seen succès dafa des daal, succès maanaam buzz, ampleur.
Loo tuddee buzz?
Ah, laa gisoo Ousmane Sonko.
Non, defal na gis naa Ousmane Sonko, waaye xanaa gisoo président Bougane Gueye Dany. Xam nga dafa am polémique boo xam ne buñ ci taxaw.
Non, président Bougane Gueye Dany, wax dëgg Yàlla yonent bi, sénégalais yi am na lu ñuy wax. Xam nga man damay wax rek, sénégalais yi nee nañ ku mënta diriger télé du diriger réew.
Yow da ngaa tardé.
Waaw, non, du man, sénégalais yi.
Non.
Sénégalais.
Bul wax sénégalais, du sénégalais yi. Yow da ngaa tardé, xam nga foo tardé.
Waaw.
Te dina am lu ma leeral.
Waaw.
Mooy am na benn site, xaw ma Xadi Fatima Rasoul, xaw ma nu mu tudd.
Waaw.
Na ragal Yàlla, bu dee dafa am politicien bu nekk ci ginnaawam na ko wax, mbaa bu dee dafa bëgg a politique na dem politique yi.
TikTok.
YouTube la nekk. Bu fekkee ne dafa am ku moom chaîne bi di ko sant di ko doxloo ay mission, na ko dem doxi. Bu dee moom dafa bëgg a politique, na dem politique yi. Li mu wax ci projet président Bougane Gueye Dany ak génnub Cheikh Sarr Sen TV, dara du ci dëgg. Waaw, nañu bàyyi, ndax yow mënoo toog di jàngat ab fee ba pare yow di ci waxaale yeneen mbir naan foog naa ne nangam nangam nangam. Yéen ñiy wax ci télé yi, Yore micro yi di wax, ragal leen Yàlla, xam ne Bougane Gueye Dany, ñenn ci yéen di ko jéem a yàq ko jéem a jabolu ji ba ko Yàllaay bind tàgguwu leen, te bu koy def leneen ak leneen du leen tàggu.
Yaa ngi wax ko far dëgg nag aja.
Far aayul, far farloo moo ay, damaa wax dëgg. Léegi nag bu fekkee conférence de presse président Bougane Gueye Dany am na solo ci fànn yëpp. Def na conférence de presse ba am di tuni génnee wax lañ wax, loolu moom wax na ci lam cay wax. Après loolu itam defaat na conférence de presse ba Mame Mbaye Niang kii nu mu tuddati, ba gouvernement bi génnee, mu génn def conférence de presse wax ca lam cay wax. Léegi nag man li ma la mën a wax mooy président Bougane Gueye Dany moom nekkul koo xam ne dafay jóg rek wax rek comme wax noonu, déedéet. Moom lépp lu muy wax, bul fàtte nag ne président Bougane Gueye Dany taskatu xabaar la, journaliste la itam, bu leen ko fàtte. Waaye moom bu jékkee jékki wax dafay gëstu ak ay source am ba xam lu leer ci ne lii kat nii la demee, te Malick Sall wax na teppi ko, ma ñëw andil leen nag li nga xamante ne bii moom mooy réalité. La preuve mooy amut lenn lu muy wax ñu oolu ko comme li xew, ñu oolu ko naan ko ay diffamation ak yu mel noonu. Yàlla na mucc ci loolu, ndax gars yi nag képp kuñ bëgg a galgal nag, ah attention de. Waaye yii yëpp daal bu amee xaaj jim, da ngay xam ne moom mu ngi ci yoon bi nga xamante ni bii falaa ko xamee woon démb. Fan yii dafa am sama benn xaritu Mara, ma ne ma waaw léegi de moom sa waa ji moom léegi commencé na di leeral ay mbiram. Ma ne ko déedéet, dafa commencé wax li la arrangé rek, waaye yàgg naa leeral ay mbiram. Kon daal mu ngi noonu, discours yi baax na, waxtaan yi muy def itam baax na, tournée yi muy def di génn itam di leeral li nga xamante ni bii mu ngi lëndëm itam baax na. Man daal li ma ko wax daal mooy ran yaa ngi jub xaaji yi, incha Allah.
Ran yaa ngi jub, président Bougane Gueye. Ran yaa ngi jub. Serigne Malick, bu ñu jógee foofu ñu dem si nga xam ne moom mooy Idrissa Seck. Borom Thiès.
Ex borom Thiès.
Ah waay, mooy borom Thiès waay.
Moomutul.
Waaye ba mooy borom Thiès.
Moomutul dara Thiès.
Waaw, mais ah Idrissa Seck li mu def Thiès. Xam nga mooy Idrissa Seck mooy sama politicien. Li mu def Thiès, politicien defu ko réewam. Non, Idrissa Seck moom macha Allah. Waaye gis nañ mu wax lu garaaw nag. Moom président. Idrissa Seck nee na ki nga xam ne moom mooy Karim Wade. Amul compétence. Amul xam-xam. Yaa ngi dégg. Ah maanaam maturité diriger réew mi amu ko.
Waaw ndeysaan.
Moom Idrissa Seck loolu la teg ci deru ki nga xam ne ni moom mooy Karim Wade. Serigne Malick, gëm nga li Idi wax wala gëmu ko?
Waa Idrissa Seck moom mën naa yore réew moom. Déet, dama laaj.
Ndax moom mën naa yor réew?
Waaw.
Idrissa Seck bu nekkee ci politique ba léegi, Idrissa Seck ku ko jox États-Unis sax jamono jii mu zéro, waxuma la Sénégal.
Xam nga politiciens yi, lii laay wax ci jikkoy politiciens yi. Fi mu ne dañ ñoo bëgg a fontoo ci benn détail. Karim Wade alors que mënul yore réew nag. Gis nga Abdou Karim Wade di doom ci Abdoulaye Wade du sama candidat. Idrissa Seck mii itam wax lii, te yow nga ne Idrissa Seck mooy borom Thiès. Dégg naa mooy chef de l'opposition. Gars yi nee nañ na jël. Waaye ñoom ñaar kenn du ci samay candidat. Waaye man bu ma amoon, bu ma demoon ba am ku may yaakaar ci ñoom ñaar, Abdou Karim Wade lay yaakaar. Ndax lu bari man gëm naa ne, wala boog foog naa ne, te nag kaay ma xamal nag lépp looy wax ci politicien nag ne la foog naa de, foog naa ne Abdou Karim Wade du doon workat. Waaye nag bis bu nangoo complot ci diggante moom ak président Macky Sall, bu boobaa workat pire lay doon, comme waajooju sant Diop. Waaye Abdou Karim Wade, man bu ma doon tànn, bu ñu taajoon Abdou Karim Wade ak Idrissa Seck ñu toog, man dama naan Abdou Karim Wade laa gën a wóolu. Xam nga lu tax? Man dama wu gëmatul lenn loo xamante ne lu bàyyi ko kàddu yu bàyyi ko ci Idrissa Seck la muy wax, ndax li nga xamante ne bii defoon na ko, nekk ànd ak nit ñi campagne ba pare nga ne dans 8 mois ci ginnaaw maa ngi wax ak président de la République, ñu jékki-jékki mu nga dugg ci gouvernement am, mu jox lay conseil économique, social et environnemental, nga dem ba benn jamono nga génnaat foofa pour campagne aat. Man loolu moom dëgg-dëgg man mënuma ko dégg. Moo tax ma ne la man Idrissa Seck ci jëmmi boppam man laa jàpp ne moom moo war a yore réew. Te beneen ba tam moom mooy moom dafa jeexal.
Moom Idi.
Idrissa Seck dafa jeexal. Comme jeexal na nag, te moom moo sacrifié dundu politique am Ah, kon nag mu ngi noonu, incha Allah, xaaj ji.
Jërëjëf. Bu ñu jógee foofu noonu, ñu dugg si li nga xamante nii nag moom mooy tabaski bi. D'abord, avant ngay joxe secret xar yi yooyu noonu, gis nañ ne ñaari tabaski ngi bëgg a am Sénégal. Waaw, man mi nga xamante ni nag bëri naa mbokk moom, fu ma neex lay lekkee say ñaari tabaski lay tabaski, su ma soosee fii suba ma soos fële. Léegi ñaari tabaski yooyu noonu, ah Serigne Malick, nan lañ mën a def ba mu dëñ Sénégal ak nan nga ko jàngatee?
Jërëjëf. Xam nga, maa ngi ci doon wax ak sama benn xaritu politicien bu mag. Man nag bokk ma ak gars yi, waaye am na kilifa gu ma ci doon waxal. Ma ne ko lii pour man état da cee am part, waaye dana ma état mënul ci dara ndax réewum lay lañ nekk. Mu ne ko kon de sa booxum lay. Waaye tey nañu xam ne képp ku korite wala ku tabaski àllarba am nga tabaski, jàppal loolu, waaye nangulal ki tabaski tam alxames. Su ko defee réeroo du am ci pénc bi. Xam nga yow mënoo nangu ne man li ma jàpp moo baax, keneen ku jàpp leneen baaxut, defoo sunna wala yu mel noonu. Déedéet, ku ne na nangul sa bopp wala ku ne na nangul sa moroom li nga xamante ni bii itam moom lay def. Ñun ñëpp lu des nag ñu bàyyi ko ci loxoy Yàlla. Waaye daal man su ma sañoon, ñun jullit ñi danañ woorandoo, ñun jullit ñi danañ woreendoo, ñun jullit ñi danañ tabaskeendoo. Ndax yow, ndax mës ngaa dégg 31 décembre deux fois, ñi 31 tey, ñi 31 suba?
Moom musta am.
Voilà, loolu nag lañu war a fexe fii ci réew mi. Loolu nag faw kenn bàyyi bàyyi leen ñi mën a dajee ci digg bi. Waaye man duma bàyyi, duma nangoo fekk ñële ba pare di leen sànni xeer, wala man nangoo ma pour fekk ñi njëkk a wori ba pare nag boole koog nag di sànni xeer. Loolu nag lu mën a yàq la, te loolu nekkul luy defar, incha Allah xaaj.
Incha Allah. Waaye yan secret nga ci mën a jox yoo xam ne ni day indi xarfaan?
Waa arfaan moom, première chose mooy amal njëkk. Soo amee njëkk, defal li nga man. Xar am na bu buñ tàpp, bu jigéen ba bëy, dama xaw a kii nu mu tuddati, ba gëléem, ba nag, yooyu yëpp am na. Léegi nag xam naa ne yow moom ku am njëgi nag moom boo jëndul xar ci yow la. Waaye nag ku amul xar bu góor, amal xar bu jigéen, noonu nga koy toppee te nga def li nga mën. Xaaj jim fii dara jafewu fi. Ku nekk daal soo defee li nga mën rek, incha Allah Yàlla mën naa def jàmm. Dana am nag secret bi ñu leen jox ci bu ñu reyee xar mi, incha Allah.
Incha Allahu rabi. Kanaa nga dugaat ak ñun si jaaro yi balaa ñuy tàggatoo.
Jaaro yi danañ ci wax lu am solo, mooy képp koo xamante ni bi am nga ci, boole ko di liggéey, incha Allah rabbi sa xol dina sedd. Waaye nag jaaro yi moom bëgg naa cee may Juan Branco.
Juan Blanco.
Waaw, mooy avocat Ousmane Sonko.
Waaw, incha Allahu rabi moom Juan.
Xaw ma wax ko ci tubaab ne ko bëgg naa ko may ci jaaro yi, ndax dafa def loo xam ne daal macha Allah, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo yow Serigne Malick, après ñu tàggatoo ñun tamit, parce que temps bi xooj nañu. Te incha Allah am na yeneen actualité yu ñëw.
Waaw, xanaa wax ñëpp rek ne suba incha Allah Diine Ji FM lañ jëm. Émission 21 heures émission bi commencé, 23 heures lay jeex. Loolu tam nañ ko bàyyi xel. Beneen ba tam mooy yal na Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla, te ñu ñaan ci réew mi jàmm. Lépp loo xamante ni bii du jàmm rek, yal na buñ ko dégg, yal na buñ ko gis. Waaye lépp luy jàmm itam, yal nañ ko gis, yal nañ ko dégg. Te tabaski gi ñu dëgmal rik, waaye buñ koy yàq ak ay manifestation. Am na ñoo xam ne indi nañ seeni xar jaragut, am na ñoo xamante ni bii ñemewu ñoo sax jëndi xar, boole ko xar yi seer na trop jim.
Ah.
Waaw, xar yi seer na trop. Kon buñ ci boole ak ay manifestation yoo xamante ne bii mu ngi noonu. État bi nañu bàyyi, suñ bàyyi Ousmane, opposition bi bàyyi ñi mën a dajee ci salaamun qawlan min rabbir rahim. Waaye bu fekkee ku ne dafa dëgëral, su boobaa rek buñ tàncalooyee mun naa métti. Yal na Yàlla def jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Malick, waxtaan bi am na solo, tontu yi leer na. Waaw gars yi, li may wax rek, abonné leen, abonné leen, abonné leen. Actualité Serigne Malick Sall la woon ji, moo ko doon vidéo di ko moo ko doon caméra di ko reporté. Serigne Malick Sall la ñu invité woon. Cloche de notification bu leen ko fàtte. Jërë ngeen jëf, cabinet Tawfekh TV.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Bu ñu nee bac wala BFEM, xel yépp danañu dem ci Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku dégg lii rek xam ne cabinet Tawfekh ñëwaat na ak i xéewalam. Da ngay def bac wala BFEM, kaay fii ma wax la, ndax xam nga cabinet Tawfekh liggéey bi ñu ciy def te suñ borom di ci def barke. Cabinet Tawfekh ubbi waat na ay buntam, yéen ñiy def examen. Waaw waaw, waaye nag bul fàtte ne dañuy soxla sa numéro table ak sa numéro jury bi nga xamante ni bii moom ngay defee bile examen. Examen moo lay may bii diplôme pour nga mën a am sa bëgg-bëgg jàllaat ci yeneen classe. Cabinet Tawfekh di ci liggéey liggéey bu am solo, sun borom di ci may ndam saa su ne. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def bac wala BFEM, bëgg ku leen ci ñaanal, jokkoo leen ak Serigne Malick Sall ci numéro yi: 77 252 75 53 wala 78 330 24 43, mbaa ngeen woote ci 33 888 80 22. Serigne Malick Sall ubbi na li si di leen xaar, lim bu néew la soxla. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Malick Sall ànd ko ak groupe cabinet Tawfekh ñoo leen di ñaanal année scolaire jàmm.
Waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imoorit, ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee suma ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal, fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.